مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Waaw, ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul ziyaara Bamba. Maanaam dalay jàngal ba xam-xamul islam yépp daje ci yow, te ku bindal lettre arab jox la ko, doo ci liir ñaari baat. Loolu méthode la boo xam ne Sëñ Tuubaa indi na ko fi. Loolu day wane fooraayu wolof ak diisaayu wolof. Xoolal làkk woo xam ne firi na alxuraan jépp ca maanaaya, ca sew-sew ya, ca aqwalu salaf, waxi gaa yi jiitu woon, ca déggiin ya, ca juuyoo ya. La ilaha illallah. Wolof firi ko piri moo xam ne piri mu jéggi jéggi dayo la. Kaamilu alxuraan ñu firi wolof, boo demee ci sa dëkk bi am ko fi mu toll nii. Mu ngoog, mu ngoog, loolu kii kéemtaan la. Niki noonu itam sàkk gi mu sàkkoon ay waykat yoo xam ne dañuy way ci wolof, ñu man cee lim Sëriñ Bay Jaxate. Dégg nga wolofam yi nga xam ne Sëriñ Bay Jaxate day way ci wàllu tarbiya. Sëñ Sidem, astaghfirullah, sëñ doomu si Abdul Ahad ju baax jii di jàngale alxuraan ci saate, sëñ Jili noonu na ma, sëñ Moussa Ka avocat la, sëñ Bay Jaxate procureur, noonu la ko misaale woon. Waaw, noonu la ko misaale woon. Sëñ Bay Jaxate, gis nga ni mu daan woyee, da ngay fekk maanaam moom boo sóoboo mooy ki lay gunge ci gàttal. Ñi sóobu bu ñu xoolee gàllankoor yi, lekk ak nelaw ak nekk di wëri di wax di wax, loolu tasawuf dañ ci yar murit bi ba muy lekk tuuti, di wax tuuti ak di nelaw tuuti. Dégg nga, moom Sëñ Bay Jaxate da ko tënk ci bayit yu néew, daan ne xasida ga laa bëgg a xam fu mu tàmbalee. Ah, waaye nelaw nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daa def ba far ndomb ga. Xoolal loolu, nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daa def ba far ndomb ga. Ndomb ga mooy ba falu, ndombok pal ga. Mosoo gis ku jëndub laram ngir nelaw, ab lar moo di ab jaam. Mosoo gis ku jëndub laram ngir nelaw, na ngay néewalub tër larub yàlla nga. Te boo dee nelaw kat ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli, biddanti nga. Sëñ Bay Jaxate moom loolu la jàppe biddanti ci tasawuf, loolu mooy biddanti, yeewu fajar julli de, loolu koy mooy biddanti. Mu ne na nga yeewu nag jëkk waxtu fajar di fàgguy ngërëm nag ba jot noddu ga. Ki biddanti wut mooy koo xam ne yeewu na njëkk fajar di fàgguy ngërëm nag, di naafila rek ba not ba jot noddu ko. Xoolal loolu ni mu yéemee, wax ju yéemee ngoog. Waxaat na feneen ci nit ñi nga xam ne ak tamaa xemem téef dafa lekk seeni xol, lu ñàkk jàpp ne nit leen ko xañ, di daw rek di kër kër yi topp àdduna. Mooy leen pexem yàlla moo gën pexem nit, ndaxam fa yàllay fexee yàqkat yëggu fa. Xoolal loolu, xoolal maanay tawakkul yépp, ak taslim ak tafwid, bu noppee ci yow dalay fab rek sànni ci pays ba léegi. Xoolal loolu ni mu yéemee, fa yàllay fexee yàqkat yëggu fa, fa yàllay fexee raw na bët, raw na xel, fa muy yokki nit ay bañam xandu fa, xand jege jege sax defuñu ko, xandu fa sax. Ba yàllay falub lar ña koy bañ yëgul, ba muy séddaleew yiw ku bon nekku fa. Lu seytaane ak nit di tee am dafay lu tukkee fi nit nag te say bañ ña fa. Gis nga lépp loo xam ne seytaane ak nit ñoo la koy xañ, loola daa bàyyi ko ci nit ba noppi say bañ nekk fa. Ah, moom de jëru ko, moom de nangam, moom de bëggu la, moom de nangam, fexe ba yow doo ca jot rek. Kooku daa tukkee ci nit, daa jóge ci nit te fekk say bañ ne fa. Moo tax mu ne lu seytaane ak nit di tee am dafay lu tukkee fi nit nag te say bañ ne fa.
Lu tukkee fa yonneen ba ak Yàlla jëm ci yow, loola day ñëw, ku bañ randu fa. Dégg nga loolu, ku bañ randu fa. Mu ne lu waay rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërub nit. Cërub nit ku bëggit ba fa. Ku bëggit ba fa, cërub nit moom ku bëggit ba fa. Lu waay rëy rëyub cër du yóbbaale kat cërub nit, cërub nit ku bëggit ba fa. Dagaanal xër ak dëddu ak itte yow, te wut nag ker ak doylu far yendu fa. Doylu, doylu la bëgg nga def ko. Ker ak doylu moo lay fegal naaju lor, seral sab xol ak saw yaram, yendu fa wala tëdd fa. Xoolal, xoolal yooyu way ni mu yéemee ak ni mu feese ci ay njariñ yoo xam ne bu fekkontoon ne da nga ko doon wër ca téere ya, téere bu nekk da nga ci dem. Da nga dem ci Junaydu, dem ci Sha'rani, dem ci Jeylaani, dem ci ku ne, dajale, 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 dajale ba bëgg dee, mu ñëw tënkal la ko ci ay way wolof yu gàtt yu set wecc, defal la ko ci baxru bu neex, xaafiya bu doon, nga jàng ko léegi, mokkal ko, waxtu ne mu lànk ak yow di la soññ, di la jàjj. Loolu day wane solo si nga xam ne wolof am na ko. Waaye itam wolof itam, xam-xam boo xam rek ci xam-xami lislaam yi, sunu wolof yi indi nañ ko ci wolof, maanaam bind nañ ko ci wolof. Jërut sax sori, boo demee ci xam-xamu fiq, mooy bi nu gën a yittewoo ci yéwénal sunu diine, lu mel ni julleek laab ak i àtteem ak loolu, Sëñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine lim ci bind kenn xamul nu mu toll. Lu ci nekk nga xam ne da koy way ci way yu rafet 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 ba nga mën koo xam. Noonu itam ku mel ni Sëñ Mor Kayre, nga xam ne siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy way lu baree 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 bari. Am na wayu muy wax naan: alhamdulillahi llasi xamal na ma xeetu yonente, xeetu baayam réeru ma. Dégg nga, xeetu yonente, xeetu baayam réeru ma. Lu mu ca tegoon waay? Am na lu mu da caa tega ne: inna rasula Abdurahman Hamsatu, seen yetti ndey yaa bokk maam muy Zuhratu. Xoolal loolu ni mu yéeme. Nga xam ne noonu la ko toppe bàjjani yonenti beeg bàyyi tëx yaag ñi ko gëm nag ñi ko toppe ko noonu, topp koo xam ne lu ne rek da nga koy fekk mu nekk way wolof. Ba ca gazawaat yi, xare yeeg yu nekk, da ngay fekk ne wolof yi bind nañ ko, def ko ay wolof. Niki noonu itam ku mel ni Cheikh Massamba Diarra Mbaye, moom itam ni mu doon bindee wolof, noonu la doon bindee arab. Doon koo xam ne day jàngale wolof yu xóot, yu xóot a xóot a xóot. Man gis naa ci Jazbul Majzub benn baat bu gàtt rek boo xam ne dafa dàmbe lu bari. Day tagg Sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne: des naag ñi des ànd ak ña dem. Mu ne des naag ñi des ànd ak ña dem. Loolu lu yéeme, yéeme, yéeme la ci ni muy waye Sëñ Tuubaa. Am na fu muy wax naan: ku faatu yaa fay jëkk a teew, bu ma fàttewut bayit bi, bu nuy jullee nga di fa teew, nu di ko rob nga di fa teew, ñu dem nga des tontu layam. Wax ju yéeme yéeme wax na ko foofu, ak ay wax yu kawe yoo xam ne alamul xëy bi, alamul arwaax, indi na ci buntam spécial boo xam ne yaroon xew démb ak nangam nangam. Ba si ci sëñ bi naan kaawteefu yonnen la gu des, te bu demee dara du des lu dul karaama yu fi des, dana ko yóbbaale ñu dem. Loolu yooyu lu yéeme yéeme la. Kaawteef mooy mujiza, kéemtaan mooy karaama. Mu ne Sëñ Tuubaa mujizaam yonent la mu des. Loolu mooy li dëppoog la Sëñ Tuubaa bind rek. Waaw, Sëñ Tuubaa bind ko: subhaana man jaalani lil Mustafa mujizatan waliya jaada bistifa. Kaawteefu yonent la ko des, te bu demee dara du des lu dul karaama yu fi des, dana ko yóbbaale ñu dem. Loolu wax yu kawe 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 la. Moom itam suñu Borom mayan na ko may gu réeréy. Te gis nga ñoom ñooñu di way wolof yi, sëñ bi jege woon na leen jege goo xam ne jege gu jéggi sax dayo la. Am na bayit woo xam ne ci biir mbindam li muy firi, dafa am benn kilifa gu ko doon tëkku, sonal ko lool. Boobu sëñ bi dem na ci géej gi, mu di ko tëkku rek. Ñaare ku baax fu mu nekk da nga gis ku bon ku koy xatal, mook addina ànd. Te kooko doonoon koo xam ne ab takk der la. Benn bis moom mu génn romb ko, daal di koy xaw a am kanam gu mu ko woon am yum def, maanaam lu mel ni matt gémmiñam, daal def nii. Loolu ku ne xam ne ne aw dooy wax, waaye ay wax la. Mu daal di waaxu rek dem ba ci tefes ga, mu jàkkaarloog tefes ga, daal di xool, daal ne: "Sëñ Bamba, waxal ci waa ji, xatal na ma, sonal na ma." Daal di génn. Wàññi ko di jibbi këram, dajeeg waa ji ci boppam, génne biroom ne: "Yee yaay, day sangu ji géej." Te loolu nekkutoon aaday aadam moom di sangu ji géej.
Daa ñëw rek daal di cor, daan ne menteñ ci ndox mi jàll ba nëgëni dil si watut. Mu daal ne cas xalimaam façon si, daan ne lu ma la jël, mu ne ko cas sànni ba dootuma ko gis, mbaa mu labal ko mu ne mes, kii ma gisee la ma taxam. Xam nga loolu wax ju rëy rëy la, loolu wax ju rëy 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 la. Kon yooyu yëpp day wane Sëñ Tuubaa waajal gum leen waajaloon ci làkk wolof foofu mu jaral leen lépp, ñu liggéey ci liggéey bu rëy rëy itam, liggéey bu mag a mag a mag. Ku ci mel ni Sëriñ Mor Kayre, wax naa ko léegi, moom itam xam ngeen ko. Moom wax nañu ne am na 50 at yum nelawut, yoo xam ne mënatul a nelaw, du guddi du bëccëg, ci lu mooy sëñ bee ko woolu wan rek fekkoon koy dallu. Mu ñëw mu ne ko dama doon dallu. Sëñ bi jàjj ko mu far doxe ca rek, mënatul a nelaw, kóot ne noonu. Sëñ Tuubaa daana seere ak mbaaxam, bam naan ku xaw suy wax ak mbaaxam bu leen seetati mbonam. Wax na ci lu baree bari, waaye na lu bari ci sëñ bi. Bi mu fi jógee it bind na ci Sëñ Moussa lu bari, feelu ci Cheikh Moussa Ka. Bokk na ci Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu. Sëñ Moussa Ka, mboolem histoire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa xool la ca Mawlidul Bari yi lam bindoon ak Almanawi yi lam bindoon, des na de, ak Barzanji lam bindoon ak Burdu lam bindoon. Loolu lépp la boole def ko ci ay wolof, résumé ko, def ko ci wenn way, tudde ko Xalaadatul Marjaan, muy wayu barsan wi ngay dégg, nga xam ne bàyyiwul dara, da koy tàmbali bunt par bunt, bunt par bunt. Nga xam ne yow wolof bi man ngaa maîtriser siira Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, man ko xam ko xamin woo xam ne te doo ko jaar ci weneen làkk wudul làkk wolof. Loolu njariñ la lu rëy. Mu ngoog mathématique sax sëñ Moussa Ka way na ko. Mu ngoog ay un plus nangam ak nangam plus nangam yu kenn xamul yooyu nga xam ne dégg naa moo sonal gaa yi. Loolu lépp bind na ci, bawul dara, bawul dara dara dara. Kon loolu day wane ni aw làkk woo xam ne day firi téere yi diine, di firi alquran, di firi sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di firi téere yi xam-xam yi, di firi téere yi fiq yi lu mel ni maqamatul xaar yi, téere yi luxa yi. Loolu lépp xam nga ne day wane ne làkk wu kawee kawe la, wu réeréerée la, wu ama amaam njariñ la. Mu nekk làkk woo xam ne it léegi ñu bare nga koy gën di jox bopp, di ko gën di yittewoo. Waaye démb moom waxuma wan ginnaaw, waaye dañ caa boole wan di xeeb aw ñoñam. Sëñ Moussa Ka bind na ci mayee fi gaa ñi bañ a diglu ay wolof. Mu ngoog, man yee fi gaa yi bañ a digluy wolofal, bañ xam ne Yàlla buur bi mooy ki mën a fal. Ngir wolofal mooy wolli tooli xol yi, di yokku ngëm yi, faf di wubbi xel yi. Gis nga wolof ni muy ubbee xel. Buur Yàlla moo bindoon arab, bind wolof, tàggale làmmiñ yi, te Yàlla moo ko def. Moo bind ñay làkk di làkki soose ak tukulóor ak fël yi ak majoosi. Fël yaa nga naa mbii mi, wolof ne dama ne, te Yàlla xam na seeni wax fu ñu mën a ne. Soo ko gëmul seetal ku ndox suuf matt, soo ko lugul day faatu faf ne fatt. Salaali waa laali te naa ko tookee, waa ji ko ñaane Yàlla xam na kookee. Dégg nga, te lugg ay jat la, du waati yaaram, du ay wolof. Fi mu ne lugg ay jat la, du waati yaaram, duy wolof. Te fi mu ne ku jaan matt rek ñu salaali waa laali tookee nangam nangam ak la ci topp, mu daal di des li. Kon loolu day wane ne wolof doonul luñ war a woyofal, doonul luñ war a tuutal. Dafa nekk loo xam ne luñ war a jëfandikoo la bu baax a baax a baax a baax. Mu nekk nag làkk woo xam ne yàq gi bari na ci lool, bari gu jéggee jéggi dayo. Da ngay gis nit ñi ku war ne ma dem ca xew wa, ma dem ca xew ma lay wax, xew ma, xew ma, xew ma, kenn xamul mooy lan. Waaw, xew ma. Da ngay dégg ko naan limbong, limbong, limbong mooy lan. Da ngay dégg ko naan limbong, te limbong kenn xamul lan la, limong la ñuy wax. Da ngay dégg ko naan karaw te jublu ci kawar, te kawar mooy li ñu war a wax. Yooyu yëpp.
On va continuer. Toog leen tuuti ñu eggali, léegi mu jeex.
Waaw kay.
7 heures ji ñu waxoon moo tax xam naa.
Kon nag waaw kay, mu ngoog. Kon nag ñu soññ ñëpp ñu gën a jox bopp, gën a delluwaat ci njàngum wolof. Jamono jii nu toll am na ay groupe WhatsApp, Am na ay yeneen ak yeneen yoo xam ne lépp ci wolof la. Ak di seet waat yi nga xam ne moo tolloo ak ñun ci jamono, ñu koy jëfandikoo, ñu koy wutal la mu tollool ci wolof. Lu mel ni bu ñu nee tem sangam, ñu ne wëppa sangam, mooy mawduu bi, mooy thème bi, wëppa wi mooy thème bi, mooy mawduu bi. Loolu lépp ci farlu njàng mi ci la bokk. Buñ bëggee wax culture, dañuy wax mbatiit. Sunu mbatiit ñun wolof mooy culture ci boppam. Buñ bëggee wax histoire, au lieu que ñu ne histoire, dañ naan mboor, mboor mi. Muy lu am solo, loolu mooy histoire nit ki, mooy mboorum nit ki. Dégg nga, fi mu ne application ñu ngi koy tuddee njëfekaay. Mooy njëfekaay moom nga xam ne écran njisu lañ koy wooyee, njisu mooy écran boo mën a séen rek. Dégg nga, internet bi ñu koy wooyee lënd gi, lënd gi. Connexion ñu koy tuddee lënkaay. Boo nee connecté wu naa mooy lënku naa, mu ngoog. Téléphone ñu koy wooyee jollosu gi, jollosu. Bu njëkk gone yi kee day taxaw fële, kee taxaw, ñuy jollasante. Mag ñi naan jóge leen foofu ngi seen jollosu gi. Gis nga loolu yu yàgg la yu mag yi daan jëfandikoo. Ba ci ngëllër micro bi ñu yor dañ ko, mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ci xeeti yaj yu gudd yooyu wala béjjëni nag yi, yooyu yëpp dañ ko daan jëfandikoo. Nga xam ne am nañ ko ci wolof ameen wu baax a baax a baax, lu mel ni taabal jiinu tim cemptang, nga xam ne dañ ko am ci wolof naka jekk. Waaye tey jii lépp rek topp yeneen i làkk. Maanaam ñun dañoo taxaw ci diggante ñaari jëmm yu jafee mucc, mooy tubaab bi ak naar bi. Tubaab bi moom bu noppee ci yow, da ngay dem bay jubal tubaab ay mètre taxaw foofa, foofa ngay mën a yem. Naar bi it bu noppee ci yow, da ngay dem ba jéggi naar ay mètre taxaw foofa, foofa ngay mën a yem. Maanaam dootoo tubaab, dootoo naar, maanaam tuuti tubaab, tuuti naar, wolof dara. Bu ko defee ñu taxaw nag ci diggante bi, tuuti tubaab, tuuti naar, wolof dara. Ah, seetal li ma la wax rek. Da ngay gis fi ne wolof yi ñuy làkk ci mbedd mi, da lay wóor ne daanaka du lu kenn xam rek, du lu kenn xam rek. Noonu la ñuy jëggaane ay waat yu bari itam te koy jëfandikoo ci diine, lu mel ni barzaq, moom la ñuy wax njaniiw, muy barzaq. Loolu koy xanaa kay jëfandikoo baatu wolof yi mën naa nekk. Ajjana guyaar lañ koy wooyee, guyaar mooy ajjana. Te koo naan Yàlla na ko Yàlla yóbbu guyaar, kenn du xam foo jëm. Asamaan téeg mooy asamaaw bi téeg. Boo demee ca làkk wu jëkk wa ca Égypte, téeg daanañ ko fa wooyee bët, bët mii. Xam nga loolu lu yéeme la. Minbar dañ koy wooyee tóoj, dañ koy wooyee gàngunaay itam. Mooy minbar, ñu ngi koy jëfandikoo ci àjjuma yépp, ci la imaam taxaw di xutba. Buñ ne aada mooy mbaax. Aaday wolof, dañoo jël arab boole wolof ne aaday wolof mooy mbaax, ñu ne mbaaxu wolof. Bidaa mooy fent rek mbaa sos, jeex na. Xabaar mooy saabal wala solo. Jël nañ ab xabaar wala indi leen ab xabaar rek, mooy ñu ngi leen di saabal nangam ak nangam. Dégg nga? Karaama mooy kéemaan, waxan naa ko léegi. Mujisa mooy kawtéef. Mu ngoog, wolof dana wax kéemaan, di wax kéemtaan, di wax kawtéef. Ëppaati nañ. Dégg nga? Xar baax mooy xarxu aada, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Xarxu aada ñu ne xar baax. Yowmal xiyaam ñu ne bis penc. Kon yooyu yëpp wolof da ko am di ko jëfandikoo, muy ay waat yu amaam njariñ, tey waat yu amaam solo. Waaye rek ñu ne ko fi ñukk rek, fas yéene bañ a dégg wolof. Am na way wu ma woyan Sëñ Muusaa Ka, bu ko waxtu wi egsi danaa ci maye, danaa ci egsi. Daa mel ni wolof moom daa xuloog tuñ yi, tuñ yi la wolof xulool ba kenn nangootu la dégg wolof. Kon xanaa ñu jàllale wolofal woo xam ne.
Toog leen tuuti ñu conclure mu jeex, toog leen tuuti.
Ñu jàllale wolofal woo xam ne léeg-léeg ñu jàllale ko ci barab yu mel nii, di ñaan rek teewlu.
Ñu teewlu.
Dof, dof yaakaar naa kenn ku ne xam na li muy jànkonteel ci mbedd mi. Te nit la woon, ba tey nit la itam. Xanaa la nit di nitee kay la yorut, waaye ba tey nit la. Ci yëg-yëg, ci xiif, ci mar, ci wopp bëgg a faju ak yu mel noonu yépp, dof mook nit ñoo ko bokkule, xel rek moo leen wutale. Damaa génn bi saa kër di dox, romb benn dof, mu toog ci ruqam, jël ay yoxoom faste ci waggam. Dama génn bis saa kër di dox, romb benn dof, mu toog ci ruqam, jël ay yoxoom faste ci waggam. Te léeg-léeg mu ree, léeg-léeg mu jooy, rafle wan ko wër.
Ma ngay lox keroog daa sedd booleeg tarug lëndëm. Wérul waaye teewul nag mu dis gor nde tàllalul loxom kenn, tooñul it ña toogoon ci ak wetam. Yaram waa nga sooñoo sooño, du dal du basang. Teleelee mu taw ndeysaan bataa suuxalab ëmbam. Bu xiifee poubelle lay dem, amul ndey ju koy tibbal. Fa nuy këppi des lay dem, fa lay fekki aw ñamam. Te it man la wax day mujj dem lekk ñam wu bon wu am yaari fan woo xam ne baaxul ci ak wéram. Na muy def gisul yaayam, te it am na 3 at yu mat sanguwul, lu mu sol da koy far ci ay sënam. Bu jaaykat bi sànnee mango mbaa sax orange bu nëb, mu daw këf ko, noonee sax la koy lekke ci taqam. Ngelaw sàqi, nit daw tàbbi néegam ne kàpp tëj, mu des tey kanaayal want yay dal ci ay gëtam. E ndeysaan, bu rombew dal mbaa pot walaw sagar, da koy teg lu rëy, moo tax mu koy boole cib ëmbam. Dafay waxtu fu mu wéetee te léeg-léeg mu mer di xul, te kat am na ndey, am baay, ba am rakk ak magam. Ba muy wér la bokk ak ñépp, bis ñëw ñu dal ko ber. E waay, wére dee tax, waaye as gor la woon su gëm. Rakkam doonu nab néegam, jabar jaa ngi sëy feneen, te ndoom sam amoon boobee ba tey xoolu koy gëtam. Juróom yaari dof lañ fekk Tàmbaa, ñu rendi leen ba jël seeni awraak seeni yuur, lii ko daw yaram. Dañoo butti ñee, xar boppi ñee, ñee ñu rendi leen ci ay kër yu kenn dëkkul ba ñuy xeeñ ñu door a xam. Gisal ñaata dof, gisal ñaata yoon lab dof di xëy doye ci ab tabax bu yëggul ba am ay fan ba fay xeeñ te kenn du xam. Gisal benn dof bee faatu leelan ci wenn xur ba fay xeeñ te ab xiif rek moo sànk ak dundam. Gisal ñaata dof, gisal ñaata yoon lab dof di xëy lekk ñam wu bon ba feebar ca ay at, kenn du jóg saytu ay mbiram. Gisal ñaata yoon lan fekk ab dof mu xëy wasin te kenn mën la laaxaan kenn, kenn foogul ab ëmbam. Gisal ñaata dof ngay fekk dus kumba mbaatu béy, dañuy rafle noonee rek di dem, ñépp gis payam. Gisal ñaata dof ngay fekk duñ jekki duñ nelaw, dañuy dox ba dee, doo gis ku naa xam na bàmmeelam. Te gis naa fi bis ab dof bu am benn góom bu rëy, ma ngay wokkatoo koy waxtu, kenn séeruwul wéram. Li leen tax ma jóg tey woo état beeg ñi Yàlla ñor, ñu booloo taxaw ngir saytu jaay Yàlla yii ñu xam. Wowa wo waloo way gouvernement réew mi, wallu leen, e way wallu leen as gor su xëy ñàkk am xelam. Te gis ngeen fi ay dof yooyu ku leen faj ñu daal di wér. Te xam ngeen ne mboolem dof yi koo téye dootu dem. Nde dof boo fi gis muy dem, kërug nit la bàyyi ko. Ku wér dellu ci bokkam, xarit xel dafay xalam. Te gis naa ko faj mbaamam, te gis naa ko faj fasam, fajum jàmbu jóobam, faj goloom sax, fajub xajam. Te tax til mu faj mbokkam mu xëy ñàkk am xelam. Ku faj mbaam fajub xaj bayi nit andul ak xelam. Ci li sax ci lay faf ñaaxe askan wi may waxal, ñu daw lépp luy tax nit di xëy ñàkk am xelam. Xelay gànjarug nit, xel la nit am ba not ma fër. Xelay tax xaleb naar not gëléem bay xëccëb nosam. Xelay tax nu wullig naaga war xàcc tey dañal, te xam nga du maas ak nit ci dooleeg ci ak réyam. Xelay tax ba lislaam teg nu jëf, waa ju ñàkk xel asal dootu am aw yiw te dootul yilif këram. Xelay tax nga xàmmee mbaax, xelay tax nga xam lu bon, xelay tax ba nit xam lëf ci buur Yàlla ak mbiram. Xelay ndab la xam-xam tabbi ngir waa ju ñàkk xel du xam lëf, du am lëf, waa ju am xel ami yëfam. Xelay leer gi nit xëy tedde, moo tax ba aadamun di sangub malaaka ak jinne, iblisu ñàkk ndam. Xelay tax ba nit rek kay sangub nit. Xelay tax ba nit rek kay sangub suuf, lu weesu nit. Xarit loo fi gis ngir nit la, ngir mooy amum xelam. Xarit ñàkki gët mbaa ñàkki waaraama gën nga ñàkk am xel. Xelay nit, nit niteetil ci ay cëram. Ku jàngoon wala tulxu bi aydikum ilax, da ngay xam ne kon kuy yàq am xel yorul ngërëm. Ma wax yenn mbir yi tax ba su ndaw yi xëy di dof. Ñi lay rab la, ñee ay raab la, raab yàq nay ndawam. Dofab raab dafay wuuteeg dofab rab ci yenn mbir. Nañuy moytu yambaa, daw dorog, bàyyi am tuxam. Dofab iilu ak bob siisu ñoom it dana ci ñëw. Damay jëkk a way kii sàngara yàq ak dundam. Bu kenn foo ni diliya day reyum xel di yàqu xol. Lu rey xel di yàqub xol, ku koy def du nit ndaxam. Te alcool alak naw gaay, ku koy naani dootu wér. Lu waay am lu dul wér jaay ko ngir jënde ko wéram. La rek les di yàqal nit ci xol ak ci ay xëtër, ña xam nee ñu day dem sax ba far gàttal ak dundam. Te dee diis, ku koy naan mën na dee deegu diis te tar. Nda luy fuq bët moo gën ci nit luy fuq ab xolam. Gisal waa ji naan sum sum.
Gisal waa ji naan sum sum ne xëndëng ci géddi béy, nelaw bay xaran sum soof na lool, xel yi lay gësëm. Amoon na ku mandim sëng far dër di yag-yagal, ñu koy tàcc muy taasoo ko saagaa ci ay dëkkam. Te am na ku naan biiñ daanu ban sàcc lam yoroon, te muy lim bu rëy boo xam ne moo yor dundab këram. Amoon na ku naan sampaañ di xeexoo ñu far ko rey, sulaar saa ko jam ay paaka ndaw deegu ñàkk jom. Ku naan roos du rus nit, dootu rus Yàlla, dootu rus njabootam, ndaxam mën naa sëy ak yaayam ak rakkam. Wisig yeeg falaak day rey ya yàq am xel ba leen dorog. Kokaa gën kokaa yéen fopp cib xol aku yaram. Te gis naa ko naan ab ñoll daa mandi bay tërëf, xalel yaa ko sottim ndox mu far yàq ay siram. Te it am na dof yoo xam ne ay wird lañ yoroon, barawaan ya dof loo leen ñu far toppi ay xërëm. Gisal benn waay bi wirdu ab diir mu summi ay mbubam, summi caayam, génn néegam di dox di dem. Te kat ban ko laajee nee na suuf see ko attanul. Ma laaj waa ji kon san suuf la doon samp ay ndëgum? Te talsam yi ak rawxaan yi lin sànk ci xalel, dorog manti koo jot faw dof du lu neex a xam. Te say jëkk tax nas cam di siisoo ko say ba dof, kurus ab dofam day metti ngir yombulam pajam. Gisal jenn waay ji yuuxu tey daw di wër te naa dafay bañ a doon ab xutbu, kii siiru nang dofam. Te am raxasun xas-xas xarit xawma lum saxal, lu dul ndof jëlal aw tur wu leer bàyyi talsamam. Te tas tas na waaye ba mu yuuxu xëccit mu tas këram, te tas mbiram ak soxnaam ñu naa déet mu tas xelam. Kitil ak katal ak makk jal-jal ku koy sikar bu teew la waran naaree dafay baar yu saf xorom. Te ak na sabit ak xatariisun ku leen bawul dafay mujj rek fab ay ëmbam daanu ci sënam. Jaxaay yaayi daxta tiilu dofloo na ay kuréel, jalaal jal na fi bàmmeel te dofloo ñu saf xorom. Gisal waa ji tëj néegam ba ab diir mu mbëkk daw te naa maane ajjabaru maa tey ci ab ëttam. Ku woo Umu Muusa ak yaayi xalbaa ci ay kurus, ma woo man ka bindoon yaayi Muusa te yor mbiram. Ku fi woo afaaritun minal jinni, man ma woo ka bindoon afaaritun te yor lépp wërsëgam. Dalal nag te tey sooy sakku mbir, ndax ku wattuwul xër ak ëppal ak yàkkamti, loo sàkku doo ko am. Faral noppi yow baas, wax bu néewee te am njariñ dafay dol doy salaatun, yàlla na dal taxa ak ñoñam. Noo ngi jégalu bu baax a baax, di sant ñëpp, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Bass, waxtaan wi kawe na sunu njort, kawe na sunu mboolem luñ ci séntu woon rek am nañ ci lu kawe njort. Xam naa mi ngi naan waxtaan ko wopp la, waaye yaakaar naa bu wopputoon kon waxtaan wi dana gën a jéggi dayo. Am na solo lool. Yaakaar naa li mu fi wax ci wolof ñun ñëpp dégg nañ ko, waaye jànge nañ ci itam. Ñi ci xamoon nafare nañ ci, ñi ci xamutoon jël nañ ci ay bind yu tooy. Loolu Sëñ Tuubaa doon wax ci Nahju naan: wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi naf'ihi wa xayruhu la yantahi. Day mel moo am ci waxtaan wi. Ñëpp a ci mën a jariñu. Ku dem ba wannu lef ak kuy door dal, ñëpp a ci mën a jariñu. Kon nag day mel ne xulaasatul xawlu wala tënk gi mooy li ma waxoon ci njëlbeen rek, ne Sëriñ Souhaïbou da daan wax ne ab wolof day wolof woloflu, ndax boo tubaab tubaab loo, boo demee ci tubaab mbindaan lañ lay jàppe, boo naar naar loo, boo demee ci naar yi ab puroñ lañ lay jàppe, mooy jaamum naar. Kon nit ki fonk sa bopp, xam li nga doon. Am na ñuy wax sax ne xam sa bopp moo gën ñu di la ko woo di la ko wax. Kon boo xamee sa bopp, xam li nga doon, fonk sa mbatiit, mooy culture, yaakaar naa dégg nañ ko ci waxtaan wi, dana tax ñëpp respecté la, weg la. Alxuraan sax bi muy digle muuraay, nit ki bu doon jullit, fexe ba jullite, nga xam day muur moom jullit bi, loolu moo koy may personnalité. Suñu Borom daa ne: yaa ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudnina alayhinna min jalabibihinna, teg ca ne dhalika adna an yu'rafna fala yudayna. Waxal say soxna ak jullit ñu, say doom yu jigéen ak jigéen jullit ñëpp, nee leen nañuy muuru seenu yaram, nay sàng ba daj. Daane loolu moo leen di may personnalité bi bu ñu génnee ci mbedd mi kenn du leen wax waxi caaxaan. Fi ne jullit bu jigéen bu mel na mu war a mel, fu mu romb rek dañ koy respecté. Loolu dañ ciy déggwaat li ñu doon wax ci wax ji, mooy nit ki bu wolofee, fu mu dem dañ koy respecté, xam ne kii fonk na culture am, fonk na fa mu bàyyi ko itam. Misaal yi ñu ci joxe ci sëñ Tuubaa yépp dégg nañ ko, sëñ Moussa Ka, sëñ Mor Kayre, Cheikh Samba Diarra Mbaye, ba ci moom mii nga xam ne bu ñu ko gisee nañ xam ne ndaw la, waaye jéego yi mu ci séq ak tur wi mu ci am ak li mu ci liggéey, loolu tegtal rek ci ne Lu ama am solo la loo xam ne kenn ku nekk da ko war di roy. Dañ ko cee war a naw, ndax buñ ko ci nawee dañ ko ciy roy, waaye duñ ko ci ñee, ndax dañ am na borom xam-xam bi wax ne nit ki boo ko ñee da nga koy iñaane, waaye boo ko nawee nag da nga koy roy. Moo tax dañ koy naw ci taxawaay bi mu taxaw te di ko ñaanal. Waxoon naa léegi ci njëlbeen gi ne bëggoon nañoo def taarifu zaat ci moom, waaye bu waxee ba noppi rek danañ xam mooy kan. Te yaakaar naa képp ku fi teew ak loo doon doon ndaw, da nga xam ne ki doon wax ku gëstu la lim doon wax, te nii mu xamee làkk wolof ba di ko wax it ni la xamee leneen, te loolu dégg nañ ko ci biir waxtaan wi. Kon ñi ngi lay sant bu baax ci turu soxna Maam Anta ak mboolem waa école bi yépp. Ñu ñaan suñu borom yàggal la fi, wéral la, àggale sa yéene ci barkeb Seexul Xadim. Xam nañ bu baax a baax sa taxawaay ak fi la kilifa yi dëkk bi teg, te lépp sa sellal ak sa góorgóorlu moo la ko may. Kon yàlla na Yàlla gën a taxaw, gën laa jàppale. Di sant it mboolem jàngalekat yi fi teew yépp, te di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu teewaay bi. Ñaan suñu borom def lu tawféex. Ñoo xam ne kon liñ fi doon wax, liñ ci jublu woon mooy ñu dégg ko te roy ko, jéem ko jëfe. Kenn ku nekk xam ne, ndax man damay fàttaliku li nga doon wax léegi ci ne nit ki bala moom am beneen xam-xam day xam làkku boppam. Bi may jàng naxwu, muy grammaire ci arab, ki ma ko doon njëkk di jàngal ci arab rek la ma ko doon waxal. Ma am ci jafe-jafe lool bi ma essayé ci naxwul waadih juzu saani bi. Waaye bi ma demee ci borom xam-xamu ñuy wax Sëñ Ousmane Mbacke, doomi Sëñ Mamour Dendey, bi ma koy jàngal day junj rek, bu junjee bu ko neexee daanaka mën naa bàyyi, ndax bu junjee rek ci wolof ni ma koy xamee day ëpp, daanaka dama ci xam ba xamaale ci leneen loo xam ne nga xam ne kon nit ki bu xamee làkk boppam ngir mu am beneen xam-xam da koy yomb. Waaye li nga doon joxe misaal ci léegi, benn baat boo xam ne olof daa am nu mu koy waxee, te bu dee weneen làkk la faaw ma boole ñaari baat doog koo mën a wax, te wolof am ko, loolu day tegtali richaay gi. Loolu nag xëy na ñàkk gi ay xaraf ak yu mel noonu, li nga doon leeral ci xaraf yi am na solo lool. Yooyu yaakaar naa ne sa ku mel ne yow buñ ci liggéeyee danañ ci indi lu am solo. Yàlla na suñu borom defal tawfiix, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, def nu dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa nangu lu suñu taalibe. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waykat yooyu moom mii ay woyam lu jar a gëstu la, te ni poètu ñu njëkk ya daan seen woy daan am impact ci société bi, moom mii poésie am dafa am impact ci dëkk bi. Woy wi mujj a woy, woy ko jàngalekat yi nga xam ne dañ leen a téye woon, daa egg ci noppum Sëñ Muntaxa rek, solution daal ci am, macha Allah. Loolu it ñi ngi la ci ndokkeel bu baax a baax. Kon na ngeen gëstu jiwaat la langue wolof, gëstu jiwaat la culture wolof, gëstu jiwaat les auteurs wolof. Sëñ Ahmadou, sant nañ la bu baax. Te li tax ñu invité waa Rafah TV, ñi ngi leen ko tey sant bu baax, bëgg mu des, dañoo bëgg message bi des ba fii ak ati ati at, képp ku ko soxla mën koo jëlee ko ci YouTube bi di ko jariñoo, génération yu bare bare di ci jariñoo. Kon boog ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Professeur monsieur Seck nee na daf ci bëgg a yokk ay kàddu.
Sëñ Tuubaa, lu ko Yàlla mayoon ci Alxuraan la ko Yàlla may ci olof bi. Nga ne fii bi muy da doon jël Alxuraan bi di ko faram-fàcce ci baatu olof bi, xeetu faram-fàcce boo xam ni da doon leer ci nopp nit ñi, comme si ñooñu arab la ñuy déggoon, di jàng arab, di xam baat yi ak lu muy wax. Donc foofu lu ma bëgg a nit ñi bàyyi ci xel rek mooy olof bi nga xam ne mooy suñu làkk, mën nañu may ñu am déggin boo xam ne ci diine bi déggin bu jéggi dayu. Parce que comme ni nga ko waxee ci njëlbeen, olof daa jóge ci latin, latin jóge ci romain, romain daal di jóge ci romain jóge ci perse, perse bi daal di moom jóge ci bind égyptien. Te Cheikh Anta Diop firnde na ni Égypte mooy première langue, te ñun ñii di wax olof ci Égypte lañu bàyyee ko. Te nee nga langue yi mi ngi bàyyee ko ci Yàlla suñu borom. Kon olof boobu noonu day delluwaat ci Yàlla, day delluwaat ci Alxuraan. Kon foofu ndongo daara yi war nañu jàng ni gëstu bi ñuy gëstu ci olof dina leen permettre ñoom ñu gën a xam seen diine, gën ko mën a jëfe. Man donc loolu daal laa xam ne jàpp naa ko, synthétiser naa ko, mu loo xam ne bëggoon naa ko fàttali nit ñi ñu bàyyi ci xel. Parce que pour dëgg-dégg, pour mën a dégg Yàlla dëgg dëgg dëgg, foog nga mën ko déggee ci sa làkk. Te olof nekk na làkk boo xam ni suñu làkk lu ñun, waaye nekk na làkk boo xam ne bu jege arab la, te nañu permettre ñu dégg Yàlla. Loolu laa bëggoon yokk. Wasalaam.
Waaye damaa ñëwoon ngir jàng.
Bokk na ci li taxoon ma bëgg a ñëw. Ñu ngi sant bu baax Sëñ Ahmadou Bass. Soxna si, lii dafa am solo lool, xeeti waxtaan yu raar yi di ko organiser, xale yi di ko déglu. Man gis naa xale yu bari yu intéressé wu di bind ay baat. Loolu ma ci gën a marqué ci waxtaan wi. Damay gis nga wax benn baat, ma jàkkaarloo genn xale mu bind, ma xam ne donte kenn nit ñëw na jariñu ci rek, loolu lu am solo la. Gis nga, làkk wolof dafa nekk làkk wu am worma, làkk wu am worma la. Worma ji ngay gis ci arab, moom ngay gis ci làkk wolof. Moo tax bi nga ne ci Yàlla la jógee, dama ne lii fu mu jógee dafa am worma. Boo waxee wolof yi set, da ngay gis li ngay wax day am worma. Làkk bu riis la it, bu saf xorom it boole ci. Làkk bu am xorom la. Boo toogoon wax ba àggal te waxu benn baat, li ngay wax day saf xorom. Mooy li Sëñ Musaa Ka doon wax rek: lu jug ngir Rasulullahi, baatin ba saf xorom. Làkk yi yëpp a yem, waaye lu jug ngir Rasulullahi rek, làkk boo ko mën di waxee, ab Sinwaa bu ñëwoon fii di tagg yonent bi ci Sinwaa, faw bu dee wax li muy wax, bu dee dëgg ci yow, sa rongoñ mën naa wadd, même boo déggu li muy wax rek. Lu tax mooy lu jug ngir Rasulullahi, baatin ba saf xorom. Beneen bi ci toppaat mooy dafa am bis may jàngale fii, sixième la wala cinquième, ma wax baatu tubaab boo xam ne dama ko yàq, classe bi yëpp reetaan. Yàq bu rëy la nag, xam naa moom. Monsieur lay romb fa, ma ne: "Monsieur lay, kaay, kaay, kaay." Mu ñëw, ma wax baat bi, ma yàq ko, mu ñëw defaraat ko, daal di wax wala élèves yi wax leen benn baat boo xam ne baat ba daf maa marqué lool. Daf leen wax ne leen, te sëñ Bass junj na ko léegi, ak intellectuel ak yewute basé wut ci langue. Maanaam diw nekkut intellectuel ndax déggut tubaab, déedéet, basé wut foofu. Diw nekkut intellectuel ndax déggut arab, basé wut foofu. Mën ngaa nekk intellectuel, li ñuy wax ci arab musaqaf, ca déggoo dara lu dul wolof. Mën ngaa nekk intellectuel ca déggoo dara. Tey boo demoon Italie, bureau yi gën a mag, da nga fay dugg, benn tubaab ba du dégg benn phrase français, mun la ko wax, ci intellectuel la. Boo demoon it France noonu. Kon làkk yi basé wut, ñu bàyyi complexe gi, comment dirais yi, nuñ koy waxee ci wolof, nuñ koy waxee yooyu, nañ ko bàyyi. Kon lii lu am solo loo xam ne mënees na cee jàngee bu baax a baax a baax a baax, lu baree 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 bari. Xam nga yii dafa am solo. Bis bu set ñuy def ay conférence, waxtaan ci nangam ci diine yi, indi waxtaan woo xam ne nag dañ lay jàngal sa làkk bi, loolu lu am solo la. Man nag, sëñ Bass, am na taalif woo xam ne maa ngi ko doon xaar sax, am na solo lool, woo xam ne maa ngi wax xale yi ñu jëm ko gëstu ci internet bi. Wax ju neex la ca riis ca saf xorom, mooy bi muy taalif otom ba. Comme nu taalif ba tuddee sax, mooy otom ba nga xam ne daa mujjoon paan, muy wax ju neex ju saf xorom. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, di gërëm. Xam naa xataay waxtu yi moo tax, waaye mën nañ cee indi yu bare bare bari. Dañoo ñëwoon nag ngir jàng si te jariñu nañ ci bu baax a baax a baax. Jërëjëf sëñ Mbaye, nee nañu waaj julli gi kon, incha Allah.
مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.